Sama gars yi, ñu ngi fii ci plage bi tey nag. Thème du jour bi ñu indi mooy lan? Am jëkkër am far, mu xew ci jamono ji. Du ñu def nag lu dul dugg ci biir, ànd ak Africa Press 24, dugg laaj xale jigéen ñi ak xale yu góor yi seen xalaat. Topp ma ñu dem. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand, nañ lay laaj thème mu tay bi, ñi nga xam ne ñuy am jëkkër am far, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu dafa doon loo xamante ne que bon, baaxul pour man, ndax ay musulman lañ, ay jullit lañ, te loolu premier sunu diine nangu ko. Bon, deuxième, nit pour man war ngaa mën a seexlu jabaru jàmbur, waaw.
Waaw, loolu nag xaw na bari si dëkk bi, parce que boo gisee mu bari si dëkk bi, man si li ma d'après man li ma gis, ñàkk doylu. Dañu gëmul seen bopp, xale yu jigéen ñoo gëmul seen bopp, leen seen jëkkër yi di jox doyu leen. Man daal loolu laa gis.
Ah, man loolu rafetlu ma ko de, wax dëgg fa Yàlla. Am nit moom, wax dëgg Yàlla, soo amee jëkkër war nga ci mën a yem, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee amoo jëkkër nag, war nga mën a xool koo bëgganteel nga nekk ak moom, du dëgg.
Yaa ngi ci Africa Press 24, ñoo fekk la ci plage bi.
Ah oui, dina ma neex, kontaan naa trop, ah, merci beaucoup.
Waaw, nañ lay laaj li nga xam ni mooy am jëkkër am far jamono ji, lan moo ko indi?
Ah, vraiment bëri na trop, mais aussi que état bi moom am na si part de responsabilité, parce que dama yaakaar ne affaire de moyens moo ci ëpp lu mu feeñ quoi, parce que tamit xale yu jigéen ñi bëgg nañu suturo, luyaas bi seer na, luñ lekk, luñ naan, luñ fayalee seen doomi jàng. Loolu daal rôle état la quoi, vraiment.
Léegi loolu war naa mën a tax nga am jëkkër am far?
Ah, mais ñëpp nag bokkuñu ay gis-gis quoi. Am na si ñoo xamante luñ ñàkk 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 lu tax ñu ñàkk, mais tamit ñàkk baaxul quoi, parce que maa ngi dégg ci benn kilifa mu ne ñàkk baaxul ci waaju baax, day tas këram, xolam ba jeex, daan añee ceeb tey ngay añee laax.
Cause bi d'abord, c'est pas personnel, xam nga, mënu ma wax loolu noonu rek, parce que mën na doon ci kii lii te fekk du doon ci ko ci kee lële, xam nga. Cause bi mën nay différer d'une personne à l'autre, yaa ngi comprendre. Mais daal loolu c'est pas une chose normale, parce que tamit nit boo xasee ba am jëkkër rek, je pense que bu dee si jigéen, yow pare nga, li la waroon ak sa borom, li la waroon ak say waa kër yëpp def nga ko. Mais bu dee ko góor, autorisé nañ la ba kat si tu es musulman, kon kooku noonu war na mën a en fait dem lijjanti bu ko neexee keneen, bu ko fekk bu fekkee que ni première femme am doyu ko, c'est comprendre loolu quoi. Mais man, de mon point de vue, puisque je suis pas marié, xam nga, mënu ma ci avancer lu bëri, mais xam nga rek loolu je trouve pas ça normal daal.
Bon, pour man, bon, je peux dire que en tant que célibataire, bon, c'est pas bon quoi pour man, parce que en fait nga am jëkkër ngay dem di def yeneen action yoo xamante ne, comme les gars le disent, ay affaire yu loolu moom ils l'ont classé comme affaire yu njaalo. Yow góor ki tamit nga am jabar ba pare bàyyi ko gàlle dem di def yeneen ñaawteef tamit, loolu tamit bon, c'est pas bon, c'est pas bon. Man moom foofu laa ko classé quoi.
Tey boo doon conseil ñi nga xam ne ñoo koy def, lan nga leen di wax?
Ne ñu bàyyi ko te xam ne loolu baaxul, ndax loolu tey jii suñu borom ku ne xam na lu mu ci wax.
Waaw, loolu lan moo ko indi ba mu bëri ci jamono ji ñu toll?
Ah, mais xaw ma ko, peut-être en général mën na doon ci xale yu jigéen ñi tamit, ñi nga xamante ne que booy xool ñi am jëkkër di am far, peut-être mën na bëri seen côté, mën na doon tam ci góor ñi, ndax jigéen ñi peut-être mën na ñuy daw, mais góor ñi du leen ci bàyyi, waaw.
Xanaa ñu bàyyi ko rek, ku nekk di jéem a xool dem seet koo xamante ne amul dara nga doxaan ko. Man loolu laa gis.
Jigéen ñi?
Waaw, jigéen ñi aussi tam ñu doylu rek, yem si li leen suñu borom jox.
Mbaa yow doo doxaan jabaru jàmbur?
Non, même pas, man xale bu yem laay doxaan.
Léegi booy conseil ñi nga xam ne ñooy am jëkkër di am far ak góor ñi nga xam ne ñooy doxaan ñi am jëkkër, loo leen di wax?
Ah, li ma leen di wax mooy maanaam ñu bàyyi ko nag, parce que loolu moom naay sul vraiment, mooy loolu, dëgg fa Yàlla.
Li ma leen di conseil mooy ñu am dignité rek, am personnalité aussi. Lu mu metti metti tamit nga wétali koog sa ngor. Neexul nag, parce que ku dund liy ñàkk xam liy ñàkk, di nga xam ne ñàkk moom mën na toucher lu bëri si doomu aadama. Mais man ñi may conseil mooy état bi ñoo si am part de responsabilité. Boo jiitee réew, bul yaakaar da ngay jiite rek yaag sa njaboot ak sa famille di nekk si donkaas bi. Nit bu fokkas solo la yombal xiyam dina la laaj ne la kii ak kii lan moo ko tax. Képp ku ci xiif, état bi am na ci part de responsabilité, parce que kenn waru fee xiif, lépp état bi la war. Ah, man loolu laay conseil quoi.
Ah bon, personnellement loolu dina xaw a métti, parce que tamit célibataire mënul conseiller marié, xam nga, tout le temps dama siy waxtaan ak sama boy. Mais daal une chose est sûre, man su ma nekkee marié daal mën naa def de telle sorte que ma femme se sentira à l'aise ba du dem seeti beneen góor. Lépp lu war ci moom dinaa ko def ba nga xam du dem seeti beneen góor, yaa ngi comprendre. Xaw ma nag cause bi leen di pousser ñuy dem seeti beneen far ou quelque chose d'autre, mais de mon côté man personnellement dinaa def lépp lu war ba du ko am. Famille tamit ñuy xaw a dynamique quoi, di kii di responsable en fait. Fidélité bi ñuy wax ci góor, ci ñoom la fekk baax, est-ce que comprendre? Parce que ñoom même seen diir dund yëpp ils sont tenus d'avoir un seul mari. Tant que divorcé wuñu war ñu mën a am ak keneen. Kon ñooñu dañoo war a fidèle, nekkul tout le temps góor moo war a fidèle. Ñun autorisé nañu ba kat, yaa ngi comprendre. Mais ñoom daal li ma leen di ñaax rek mooy ñu gën a góorgóorlu si néegu sëy. En plus ñu bañ di déglu célibataires yi aussi.
Lu si ëpp seen xarit célibataire mooy naan non, comporte-toi comme ça, te fekk ñoom duñu ay marié. Léegi exemple bi mu lay jox moom, da lay jox exemple en tant que faram la yor, yow nga nekk sa jëkkër, et ce sont pas les mêmes quoi, mënoo leen tekkale. Man foofu rek laay waxee daal.
Bon, su fekkoon man après dinaa leen ñaax, bon, ma jéem leen sensibiliser, woon leen ne lu ñuy def c'est pas bon, parce que dafa nekk loo xamante ne c'est pas logique quoi, parce que ku ko def rek yaa ngi yoral ak keneen ki aussi quoi. Donc maa ngi lancé appel bi pour ñëpp, ah, ñi ko xamante ne ñu ngi koy def, ñu bàyyi ko quoi, parce que vraiment ku koy def rek yaa ngi yoral keneen ki ak aussi, vraiment vraiment.
Waaw sama gars yi, lii lañ leen indiloon ci thème bi nga xam ne mooy am jëkkër am far, conséquences yi. Laaj nañu nit ñi seen xalaat, ñu wax ko, àndoon ceeg Africa Press 24, di wax rek fu waay mën a nekk, Africa Press 24 ñu ngi lay béggee. Man maama mu sëñ Babacar Sy, maa ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu suba ak beneen thème ak leneen luy xew suba incha Allah. Ciao, bye.